Mët na au moins lu toll ci 23 nit la ñu ne ñoo ñàkk seen bakkan. Am na comité de crise boo xam ne taxawal nañ ko foofu ca Saint-Louis, gouverneur daal di ko jiite. Ñoo ngi nii jamono ji di wut, di yaakaar ne xëy na fa la yem, mais dinañ wax ne rek gaal bi li ñu waxoon ci ay nit la toll, war na ma tey au moins ay 300 la ñu ne moom moo nekkoon ca gaal ba. Ñoo ngi xaar Ousseynou. Est-ce que Ousseynou mu ngi en ligne ba tey? Kader, Ousseynou, il faut ñu amaat Ousseynou, xool ndax am na évolution foofu ca Saint-Louis. Dañu fàttali nag ci semaine bi passé rek lu toll ci 154 nit ñoo xam ne dañ doon waaj a tukki déjà, dañ leen intercepté woon ci yoon bi. Waa Marine nationale defoon lu mel noonu, 26 fan la woon loolu, 11 fan ci weeru février bi ñu nekk. Aussi gis nañ ne aussi vedette Retba aussi teg na, jàpp na lu toll ci juróom-ñetti nit ak 84 nit yoo xam ne dañu doon dem yépp. Terewul nag ndaw ñi ba léegi ñoo nga dem. Mu mel ni kon immigration maanaam bi ñuy wax ne rek dafa daloon, mel na ni dañ ko reprendre. Donc fi mu ne nii ndaw ñi yaa ngi wéy di dem foofu nga xam ne mooy Espagne, maanaam ca jël gaal ci dem boo xam ne jaarul ci yoon. Kon ñuy xaragum ñi nga xam ñoom ñoo nekk ñi yëngu ci jàppale migrants yi. Dégg ngeen Boubacar Seye lu mu wax léegi, que mbir mi dafa mel ni amuñu volonté politique pour daal di faj mbir mi. Dañu delluwaat fële ca Saint-Louis, fekk fa Ousseynou Diop.
Jo, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Ousseynou, di leen masawu ndax li fa am. Def na Ousseynou lu mel ni mosul fi am de foofu ca Saint-Louis.
Waaw, bu fekkee ni ci wàllug migrants yi moom, lii jàpp nañ ni amoon na fi, mais boobu daaw la woon.
Ndax tollu woon nombre bi, lim
bi? Non, lim bi tolluwul woon nii.
Voilà.
Te lim bi tolluwul woon nii, ndaxte bii moom booy xool mën nañ jàpp ne ci Ndar bokk na ci yi nga xamante ni moom la ñu njëkk a gis nombre de corps yi toll nii. Da nga daan dégg ñu ni gaal bi suux na, tant de personnes ñoo ci ne, mais kenn du leen gis après. Mais bii moom dañoo gis ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, muy 24.
24 la fi mu ne nii, chiffre bi yokku na.
24, waaw, 24 lañ. 24, kenn ki léegi lañ ko gis, ndaxte xam nga ni sax moom daana am yeneen corps yu ñu gis, ndax léegi maa ngi waxtaan ak ki nga xamante ne mooy chefu sapeur yi, nee na ma dañ leen waxoon ni leen ñett ñoo fa ne, mais bi ñu ñëwee ñaar ñi ndox mi da leen yóbbuwaat. Ñu mujj andi kenn ki. Kon da lay wóor ni fii ak suba di nga gisaat yeneen corps yoo xamante ni ñu ngi ci booruk lii di géej gi, ndaxte bul fàtte ni bu nee la 327 nit ñoo nekkoon ci gaal gi, te ñañ ci gis barewul. Kon jàppal ni ñu bare ñu ngi ci biir dex gi, ñu ngi ci biir géej gi, ñu bare ñu ngi ci biir géej gi. Te loolu mën jàppal ni ci kanam incha Allah di nga ci gën a amaat lu gën a leer. Jamono ji may wax yow nag, sapeur lépp lu mu amoon ci ay moyens daal na koy déployer sur le terrain. Même armée sax gis naa leen ñu ngi fi ngir nag gën na mën a jàppale lu jëm ci wàllu liggéey bi. Fi ñu toll nii nag, jo, jàppal ni ñu ngi ci wàllu identification corps yi. Nii ma nekk yow nii, ma ngi à maximum 10 mètres des corps yoo xamante ni fii lañ leen daal di tëral ngir nag mën a xool seen identification, waaye tamit def ci lépp loo xamante ni daan na ci war. Gis naa fi léegi préfet, gis naa léegi gouverneur, mu ngi noonu moom it di dem ànd ak ñi nga xamante ni itam ñooy waa sapeur pompier, ndaxte sapeur pompier daane ko liggéey bi yépp ñoo koy daal di def ci wàllu identification yi, ànd ci ak waa police. Ñu liñ ci mën a jàpp daal mooy ni tey moom Ndar jàpp nañu dañu sëngamtal ci li nga xamante mooy xibaar bi, mooy 24 doom yoo xamante ni ay doomu Sénégal lañ, yoo xamante ni tey jii daan na ñuy ñàkk seen bakkan ci wàllu géej gi. Te jàppal sax di sànq bi ñu demee fële nga xamante ni mooy ca hôpital, man ci la ma sama xel njëkk ñaaw, ndax kenn ki nga xamante ni mujj naa ko interview muy Balde, moom li mu wax mooy moom bi muy wàcc am na ñu bare ñoo xamante ni dugg nañ ci biir géej gi te gisatu leen. Te moom loolu moom moo ko wax ci gémmiñam, xamle itam ni 327 doomu aadama ñoom ñoo nekkoon ci biir gaal gi. Loolu moom daan na koy yëkkati ci xibaar. Te ba léegi recherche yi ñu ngi wéy, ndaxte ñi nga xamante ni kilifa yi jël nañ matukaay yëpp, yóbbu ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, seen ay ndaw daal leen di positionné entre goxu Mbaaj ba fële nga xamante ni mooy ci Gendar. Xam nga ni diggante bi dafa gudd, lu toll ci 6 kilomètres la yoo xamante ni fu nekk koor mën na fa génne, Jojo.
Mais Ousseynou, chiffre exact ñaata la à peu près ñoo nekkoon ci gaal bi? Dafa mel ni da nga ne 300 ah.
Waaw, ci kaddu yi nga xamante ni Balde wax nañu ko. Beneen migrant tamit confirmé ko.
Ñoom li ñuy wax nee na 327 nit ñoo nekkoon ci gaal.
327.
327.
Ok, léegi ñaata lañ ci secourir, maanaam ñaata lañu gis ñoo xam ne ñoo ngi dund?
Gis nañ leen ñuy ay rescapé. 20 la ñu woon, mais kenn ki dafa mujjee décédé.
Donc kon fi mu ne nii 19 rescapés la ñuy wax fi mu ne nii.
Waaw, 19 rek rescapé moom la ñu am ci instant bii may wax ak yow, ndaxte ñu ci bare nag rescapé yi sax li leen gën a sonal mooy hypothermie. Ndaxte xam nga ni diggante bii dafa sedd, xam nga ñu bare ñoo xamante ni dañuy dugg ci gaal gi te xamuñu géej. Bu ñu ñëwee benn fan, ñaari fan dugg ci te amuñu lu ñu sangoo wala amuñu ay matériels yoo xamante ni moom la ñuy protéger woo, dañuy am problème, dañuy sonn. Instant bi nii rek ñun ñu ngi nii ci booru géej gi, mais fii ñu nekk nii dafa sedd guy. Kon ñu ci bare ñi nga xamante tey mën nañu am ay jafe-jafe, jàppal ni loolu la. Te man li ma ci gën a remarqué mooy que ni nee nañu am na ay jigéen ñoo xamante ni ñu ngi woon ci gaal gi sànq. Am na benn waay joo xamante ni ñu may woo ni ma moom dafa doon laajte ndaxte benn xaritam moo nekk moom jabaram ci gaal googu dem mi ngi ci woon. Te kon ci jigéen ñooñu, te la plupart jigéen ñi duñu doon ñoo xamante ni dañuy ñeme nekk ci sedd bi un. Deuxièmement tamit du ñu mën a ànd ak du ñu am doole pour mën a ñëw, ndax tey jii xale yi li leen gën a faat lenn la. Mooy que ni bi ñu ñëwee ba des ba tollu ay 10 kilomètres de la berge, xam nga ni foofu day xóot. Boo xoolee dex gi, boo xoolee géej gi, boo ko xamul da nga yaakaar ni suuf si la, mais boo tegee sa tànk doo jugaat. Bu dee ko mënul féey la, fu mu tegee tànkam dootul jugaat, ndaxte instant boobu imagine 327 personnes ñu nekk ci benn psychose, kenn ku ne bëggoon nga wàcce ndax da ngeen réeroon, xamu leen fu ngeen jëm, ngeen ñëw ba gis suuf si, kenn ku ne da ngay tëb pour mën a teel a génn fi nga nekk pour mën a dem. Te boo xoolee par exemple berge Ndar bi, 5 mètres boo ko doxee, boo mënul féey da ngay suux.
Mais
te xale yi te xale yi tey booy xool ay dem nañ ba 15 à 20 mètres, ñoom ñëpp kenn ku ne bëgg a ñëw, ñii jaar ci kaw ñeneen ñi.
est-ce que
Te deuxièmement tamit li nga xamante ni moo ci gën a am solo mooy que ni ñoom ñi nga xamante ne leen fekk hôpital tey, ñooñu bu dee ñoom ñoo génn ci géej gi, ñoo génn ci géej gi, génn nañu ak difficulté ndax ñoom dañu blessé ba pare génn, dañu sonn, dañu lompañ.
Mais
Mënatuñu woon, am na ñoo xam ne mënatuñu woon sax wax, mais fexe nañ ñoom ba génn, ba ñu indi leen fi nga xamante ni mooy ci tey ci hôpital régional bu Ndar.
Mais ñoom est-ce que confirmé nañu ne que gaal bi Joal la jógee?
Waaw, gaal gi moom sur les quatre personnes yi nga xamante ne interview leen, vidéo naa leen. Muy Balde, Bodian ak ki nga xamante ni tamit beneen waay la, moom nee na mu nga jógee ci booru Kolda yooyu. Ñoom ñëpp ñoom nee nañu Joal la ñu jógee le mercredi dernier. Donc une semaine la ñu def ci géej gi.
Mercredi passé.
Bi ñu demee ba Maroc, nee nañu bi ñu demee ba Maroc dañu réer, xamatuñu fu ñu nekk. Gars yi ne kon da ngeen réer, nañu delluwaat ñun fu ñu jógee woon. Moo tax ñoom ñu si bare sax ñoom ay Sénégal lañ, mais ba ñu ñëwee Ndar xamuñu sax di ñoom Ndar la ñu egsi exactement.
Mais ay Sénégalais kese ñoo ci nekk?
Waa instant pour le moment de. Pour le moment ñi nga xamante ni interrogé nañ leen, ñii ay Kolda la ñu dëkk, ñii ay Kaolack la ñu dëkk, ñii ñu ngi dëkk Ziguinchor. Balde moom mi nga xamante ni man interrogé naa ko en personne, moom nee na ma Ziguinchor la dëkk, ci benn dëkk bu naan booru Jawbe.
Mais est-ce que jot nga am xibaar ci gaal bi li nu mu suuxee, accident la wala lan la en fait?
En fait xam nga ñoom bi ñu jógee Maroc, nee nañ bi ñu ñëwee ba Maroc, dañu dem mujjee amatuñu fu ñu dem. De un, seen GPS am problème. Ñu ne kon ñoom comme dañu jógee rek nañu wàññeekuwaat delluwaat booru Sénégal. Léegi nag bi ñu ñëwee ba ci Sénégal, ba ci fii nga xamante ni tey mooy ci goxu Mbaaj, le temps ñuy egsi pour mën a bàyyi ñëpp ñu wàcc, dañu yaakaaroon egsi nañ. Gaal gi nag fa la amee problème, wenge benn boor, ñii mën a wàcc, ñii mën a wàcc wàcc, ñii mën a wàcc dem. Loolu mooy li nga xamante ni moo ci am. Moo tax nag tey ñu ci bare jàppal ni ñi mënul féey wala ñi nga xamante ni amuñu doole, parce que gaal gi bu mu ñëw boo amee 4, boo amee 8 jours ci géej gi, de un sa nee na ñoom seen lekk bi dafa jeex. Deuxièmement ñu nekk ci sedd, lompoñ, ah sonn, pour ñu mën a génn seen bopp ci gaal gi rek pour mën a dem ci berge bi, c'était tout un problème. Moo tax ñu ci bare léegi bi gaal gi ñëwee daal di jëme benn boor, ñenn ñi wàcc, ñenn ñi wàcc, ñi ci mën wàcc wàcc, ñi mën wàcc daanu ci biir géej gi, ñi nga xamante ne amuñu doole ñu dëgg leen, ñu bàyyi leen fa. Loolu moo indi problème bi yépp. Mais ce qui est sûr et certain, jo jàppal ni ak bilan bi ni ñu ko gisee nii, ak ñi nga xamante ni nombre de personnes yi ñu wax ne ñu ngi woon ci gaal gi, ak bilan bi li ñu gis ci xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital bi, mu xam nga gis ne ay nit ñu costaud lañu mais ñu faible, jàppal ni le bilan peut évoluer à tout moment.
Te fi mu ne nii xam naa guddi na, est-ce que dina yomb sax pour gis ñeneen foofu ci recherche yi fi mu ne nii? Ba léegi sapeur pompier ñoo nga fa, non?
Waaw, sapeur ñu ngi fi, ñoom demuñu. Déjà comme ni ma la ko waxee nii rek, ñu ngi ni man je suis à 10 mètres des corps yi nga xamante ni tey ñu ngi leen installé fii nga xamante ni mooy ci poste frontière bi. Mais fi may wax yow nii, benn, ñaar, ñeenti oto yoo xamante ni sapeur pompier ñu ngi fi ànd ak nag seen ay éléments. Am na oto boo xamante ni dem na léegi léegi, ndaxte fi ñu waxoon ni ñetti corps yi fa la ñu nekk, kenn benn corps bi la ñu gis. Certainement dem nañ pour mën a xool est-ce que daañu ko gis yeneen corps wala déet. Mais lu ci mënta am daal mooy liggéey bi moom mi ngi wéy.
Comité de crise bi teg nañ ko, ñi nga xam ne ñooy def identification ñoom ñu ngi taxaw. Loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la.
Ok Ousseynou, kon ñu jël en repérage rek bàyyi la foofu en attendant mu am lu bees foofu ci fi nga xam ne mooy ca Saint-Louis. Gaal boobu nga xamante ne ci Ousseynou kaddu yi nga yëkkati léegi mooy ca Joal bàyyeeko mercredi, maanaam alarba bi passé la gaal bi jóge foofu di dem, egg na ba Maroc jël suwaat foofu nag. Jàpp nañ ne lu toll ci 327 nit ñoo ca nekkoon. Fi mu ne nii 14 nit ñooy rescapé yi ci li ñu jàppagum ci information yi. Kon 24 nit ñoom lañ ne ñoo faatu. Ba léegi ñoo ngi wéy rek di xool ndax dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ leen gis foofu ca fi nga xam ne mooy ca Saint-Louis. Muy lu tis ah ñu nemeeku ko. Ñu bari yaakaaroon nañ ne nag immigration bi moom vraiment tane na, wàññeeku na, mais ndaw ñi daal ba léegi ñoo nga dem ca fi nga xam ne mooy biti réew, donte sax marine nationale mu nga def liggéey pour jéem a décourager ñooñu, mais tarewul nit ñaa nga dem fi nga xam ne mooy ca bitim réew. Kon loolu mooy ñuy fàttali da ngay déglu RFM ci édition spéciale bi nga xamante ne moom lañ leen di jagleel mu jëm ci tis lu tis loolu nga xamante moom moo xew. Mu mel ni kon kii Saliou Samb la, Saliou Samb, Saliou Samb mu Mbour, mooy président conseil départemental ba def na.
Waaw, au même moment moom mooy directeur général u CIRN.
CIRN, waaw.
Mooy gaal yi nga xam ni dafa bokk ci li nga xam ni tam dañ koy defar. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Abdourahmane, maa ngi lay fay.
Mu am ab gaal bi nga xam ni dafa daanu fële fi nga xam ni dafa daanu fële fi nga xam ni moom mooy Saint-Louis. Gaal yi, est-ce que mën nañu wax xeetu gaal yi nga xam ne moom la ñuy jël pour immigration clandestine, ba xam risques yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, surtout yow mi nga xam ne da ngay yëngu ci wàllum gaal?
Waaw, merci beaucoup Abdourahmane. Di commencer d'abord daal vraiment di naqarlu tiis bi ñu am di vraiment, parce que ay plus de 23 personnes ñàkk seen bakken. Loolu dafa nekk loo xam ne lu métti la ci njaboot, surtout que gaal yooyu tamit Joal lañ jógee, Joal bi nga xam ne man je suis né à Joal. Je suis le président du conseil départemental donc de Mbour. Ñu nekk sama gox, nekk tiis bu rëy rëy rëy. Mais au-delà de ça, mooy toujours rek mooy aventure boobu xale yi di jël di dem, mu nekk lu métti lool lool lool. Et puis gars yi ñuy jël, c'est des pirogues qui ne sont pas forcément adaptées ak situation wu géej gi nu mu mel actuellement nii. Géej gi, plus ñuy dem, géej gi day gën a sàmbaraax, day gën a agité. Pirogue bois yooyu du pirogue yoo xam ne parfois loolu tax tam ñu def ñu tëgg, son excellence le président Macky Sall tëgg benn programme bu ñu naan modernisation du parc piroguier, di jéem a changer pirogue pant yooyu di ko def pirogue en fibre de verre, parce que moo ëpp plus sécurité. Si pirogue yooyu dafa nekk pirogue yoo xam ne mënuñ duñu suñu këppoo tamit dañuy nekk ci kaw, nit ki mën na ci jàppandu, nga xam ne du mën a lap. Te loolu yëpp dafa nekk loo xam ne te gaal yooyu dañoo ëpp tamit sécurité et puis stabilité. Mais ba ma gisee li ma gis tamit ci gaal yi, luñ ciy teg ci nit dafa bëri, parce que et puis de 300 personnes nga def ko ci gaal boo xam ne normalement suy liggéey sax, parce que yooyu gaal yooyu gaalu fil à tourner la, mooy gaal yooyu di dem di nappi ji fil seen tournante la. Gaal yooyu normalement ay 50 personnes ñoo ci war a nekk suñuy liggéey, ñoom ñu def ci ay 300 personnes. Donc dafa nekk loo xam ne vraiment irresponsabilité ñi nga xam ne ñi jël loolu di fa dugal ay doomu dama di leen yóbbu, loolu vraiment seen responsabilité dafa engagé wu quoi. Loolu du yëfu nit ku baax du def loolu, parce que mooy loolu mooy dem ale sànq ay xale, sànq ay ñoo xam ne di leen gëmloo loo xam ne ñoom ñëpp dañoo bëgg rek yore seen i kër. C'est l'espoir boobu ñu jël nag di ko changer di ci seen xaalis bi ñu ciy am.
Saint-Louis amoon na nag lu toll ci 327 ñoo ca nekkoon. Fi mu ne nii ba léegi ñoo ngi seet ndax am na ñeneen ñu des ca biir. Kon dañuy demaat foofu ca Saint-Louis, fekk fa Ousseynou Diop, xool fii recherche yi tollu fi mu ne nii jamono ji. Ousseynou, yéen a ngi toujours ca géej gi foofu.
Waaw, ñu ngi ci géej gi ba léegi. Xam nga ne instant bi dégg nga ambulance bi, dégg nga noonu muy ñëwee noonu, corbillard la ak benn ambulance bu sapeur. Dañu war a yóbbu yenn corps yi fële nga xamante ni mooy ca Louga. Ba léegi comité de crise bi ñoom ñu ngi fii ngir mën a eggale li nga xamante mooy seen liggéey jour.
Ousseynou, bilan bi lu ñu bàyyi woon la foofu ba léegi 44 nit, 24 nit la.
Waaw, ba léegi bilan bi amul évolution. 24 nit. Gouverneur bu région bu Saint-Louis léegi nii nii si la doon def li nga xamante ni mooy point de presse bi ngir mën a desuwaat ci mbir mi, wax itam lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu mobilisation yi nga xam ne def nañ ko. Xam ne sax ni daana yóbbu yenn corps yi ca Louga. Léegi nii nii sax xam naa ni corbillard bi loolee lay dox, moo tax mu ñëw léegi léegi nii.
Recherche yi dañ ko nekk di wéyal wala jamono jii nii dañ ko arrêté naan dañuy xaar ba suba?
Waaw, recherche mi ngi wéy, ndaxte fi ma toll nii lu mu bon bon gis naa nga xamante ni ñoo nekkoon ci booru géej gi, ñu ngi soog a ñëw nii. Kon ñàkkul ni kon dañ ko dakkal ba suba. Ñu ngi nii soog a egsi nii fi may wax yow nii. Muy ay ñu ne ci sapeur sol seen ay tenue marin ngir nag xam naa ne ñàkkul doon dem seeti, mais jamono ji gisatuñu dara. Ñoom ñëpp ñëw nañ, au moins 20 et quelques personnes yoo xamante ni demoon nañ, ñu ngi soog a wàcc léegi nii ci oto bi. Kon recherche yi xam naa ne dañ koy dakkal, mais xam nga ne fii moom lu jëm ci wàllu recherche yi lu ci bari sax mool yi ñoo koy def. Ñoom ñooy gis corps yi wala ñu jaar ci booru géej gi gis corps yi, wootee sapeur mën ko jël. Mais sapeur nag tey mobilisation exceptionnelle la ñu def fii nga xamante ni mooy ci diwaanu Ndar, ndaxte ñoom ñëpp dañu ànd nekk benn dem ci plage bi. Wax naa la que léegi ci goxu Mbaaj ba fële nga xamante ni mooy Ndar Tuut, ngir mën a xool nag corps yi nga xamante ni ñoom la ñuy gis foofu.
Mais Ousseynou, mbir mi takku na de. Ousseynou, yow da nga ne 19 rescapés kese la ñu gisagum, to li ci nekkoon ci ay nit 300.
Ak lu teg.
Ak lu teg loolu.
327, maanaam 327 ñoo nekkoon ci gaal gi.
Li ma tiit, yàlla na bu mu am de, mais Ousseynou, 300 yu tegal moom bu ñu desee ci géej bi dina métti trop, Ousseynou.
Ah, en tout cas daal lii nga xamante ni moom moo wóotu wér moom mooy gaal gi moom ñi ci génn barewul. Loolu moom mooy xibaar yi nga xamante ni wóor na, ndax ci rajo la ñu ne. Kon ñi ci génn ay 20 ans la ñu am ak 21 ans, ñi ay 30 ans la ñu am, 33 ans, 34 ans.
Mais
Te ñooñu rek lañ ci gisagum instant bi may wax, ñooy ay rescapés yoo xamante ni gis na leen, te ñoom sax ñu ngi hôpital régional bu Ndar. Te ñeneen dañoo sonn lool loolu. Am na ñetti cas yoo xamante ni ay cas critique la yoo xamante ni am na foofee nga xamante ni tey mooy ci hôpital régional bu Saint-Louis.
Ousseynou, si ci 24 personnes yi nga xam ne jot nañu ñàkk seeni bakkan, est-ce que identifié nañu ba xam góor lañu, ñëpp jigéen lañu, wala ñëpp góor lañu, wala am na ci ay jigéen?
Waaw, ci identification bi moom laa la wax. Xam nga nee naa la identification bi ñun bu ñu ñëwee ba léegi. Xam nga nag ñu ci bare am na ñoo xamante ni dañu suuf si dafay dugg seen gimiñ, ñii suuf si day nekk seen bakkan. Il faut que tamit loolu ñi nga xam ne kilifa yi jël seen ay matukaay, ñëw nag ànd ak waa police ak sapeur, ñu def ay nettoyage, xool fo def ay photo. Mais instant bi may wax yow nii, ñoom ñii nga xam ne ñooy sapeur ak waa police ñu ngi nii ci biir bâtiment bi di def identification yi benn par benn. Xam nga nag 24 doomu aadama moom dafa takku. Dañ ko bañ sax yóbbuwul leen fële nga xamante ni mooy hôpital, ñëw ba ca frontière ba. Poste bi nga xamante ni moom la ñuy tabax pour waa douane, foofee lañu leen dugal en attendant di def li di jëm ci wàllu identification bi, muy loo xamante ni dina jël temps. Mais fi may wax yow nii, xam naa ni ñàkkul yenn identification yi def nañ ko. Moo tax corbillard bu diwaanu Ndar moom la ñuy taxawal nii ngir yenn ci corps yi nga xamante ni gis na ni peut-être boo matul xaw nañoo am tuuti que nekk en état de putréfaction un peu avancé, ñu essayé leen yóbbu Louga. Corbillard bi mi ngi nii taxaw, xam naa ni moom ñoom lay jël ngir mën nag daal leen yóbbu fële nga xamante ni mooy sa Louga, en attendant yeneen corps yi ñu daal leen identifier. Ndaxte xam nga ni Ndar itam loolu problème la fi, maanaam boo amee 24 corps amoo fa leen dugal rek, kon da ngay jàpp ni le plateau médical un peu laisse à désirer. Te loolu itam yaakaar naa ni kilifa yi ñoom it war nañ ci liggéey, ndax Ndar nekkatul dëkk boo xamante ni dëkk bu ndaw la, dëkk la boo xamante ni day màgg avec l'exploitation du gaz également. Loolu lépp war na kilifa yi war nañ jël yeneen matukaay ngir bu ñu amatee yu mel nii, yàlla tere yàlla tere, ñu mën na nag am foo xamante leen fi def. Bu ñu demee ba jël ay 10 corps peut-être di leen yóbbu Louga.
Ousseynou, Ousseynou.
Mën a gën a mën a taxaw gën ci donc indi seen liggéey daal.
Waaw, jërëjëf Ousseynou. Kon ñu xaaraat ba ci kanam, ñu jéem la woowaat, xool ba xam lan moo bees fi nga xam ni moom mooy fi nga nekk noonu ci Ndar. Ñu fàttali ni lu toll ak 24 personnes, maanaam 24 doomu aadama, ñoo daal di ñàkk seeni bakkan ci géej gi. Ñooñu nag Joal la ñu daal di jóge, maanaam mënuñu wax ni ñoom ñëpp Joal la ñu dëkk. Maanaam gaal bi nga xam ni dafa bëggoon dem fi nga xam ni moom mooy bitim réew, Joal la daal di yebee li nga xam ne moom mooy ay clientam, daal di dem ba fi nga xam ni moom mooy Ndar, mu daal di fay këppu, mu am lu toll ak 27 doomu aadama ñoo nekkoon ci biir. Ci loolu nag ñu ngi ñuy xamal ni ginnaaw suñu ndaw bi nga xam ne moom moo fa toog, mu xamal ñu ni lu toll ak 24 doomu aadama ñoo ci daal di ñàkk seeni bakkan. Lu toll ak 19 nit ñoom jamono jii nii ñoom ñoo nekk rescapé yi, maanaam ñàkkuñu seeni bakkan waaye sonn nañu. Ci loolu nag lu ëpp mën nañu wax ni 200 doomu aadama jamono jii nii ñu ngi leen di wër. Li ni mel a tax sapeur pompier ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk foofu, ay kilifa nekk foofu ci Ndar, daal di jël ay matuwaay ngir mën a xool nan la ñu war a mën a def ngir liggéey. Li ni mel a tax ñu daal di def li nga xam ne moom mooy édition spéciale bi. Jo Maron, sànq ba léegi ñu ngi dégg ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk di intervenir, ñuy joxoñ baaramu tuuma liggéeyu ndaw ñi, mais tamit mën nañu wax ni au-delà de liggéeyu ndaw mi, phénomène social la, c'est-à-dire tey jii nii am na kenn ku ko wax sax, da ngay dem bitim réew, mu am ñenn ñi nga xam ne dañuy jël gaal gi yegg fa photo wu ñu won la ni fi mu ne nii bitim réew lépp dox, bu tax ba ñu bëri tamit daal di sawar ngir mën a jël li nga xam ne moom mooy gaal yi. Waaye tamit problème visa bi, loolu tamit beneen mbir la.
Waaw, problème visa moom, Abdourahmane, il faut ñu wax ko aussi, parce que tey dafay métti. Tey nit nga am rendez-vous, même bu fekkee ne sax dañ la invité sax bitim réew tey, wala nga am fa mission, tey da ngay am problème pour daal di am li nga xam mooy visa. Je pense que loolu quand même kilifa yi war nañ ci bàyyi seen xel bu baax a baax, jël seen responsabilité quand même. Yéen a ngi fàttaliku ci premier régime bu Macky Sall bu mu dooree ñëw. Temps je pense Youssou Ndour moo nekkoon ministre tourisme ak artisanat ak yooyu. Mu defoon réciprocité. Donc je pense amoon na lu mu commencé woon di jur ndànk-ndànk, mais après ñu jékki-jékki dindi réciprocité boobu mel noonu. Maintenant tey nag dafa métti vraiment, yow mii nga xamante ne sax de soit liggéeykat nga, nga am mission pour war ko dem bitim réew, nga am problème pour am visa. Waxatuma ma nag ndaw boo xam ne dafa am envie pour dem découvrir leneen, xool leneen. Wala sax mën na nekk ndaw boo xam ne dafa am envie pour jàngi ñëwaat, mais kooku dafay am problème. Mais bon, c'est vrai que du raison pour nga mën a jël gaal dem ci, mais quand même war nañu mën a xam jël bu baax a baax responsabilité yi, mën a yombalal nit ñi ñu dem dikk ñëwaat du am benn problème. Mais fi mu ne nii métti na pour nga am visa, vraiment métti na. Parfois ay 3 weer ngay def balaa ngay am rendez-vous. Parfois même sax mën nga ñëw déposer sa kayit, ñu rejeter sa visa.
Sans motif.
Maanaam doo am visa, sa xaalis duñu la ko jox. Loolu yëpp c'est des raisons yoo xam ne dafay pousser ñu bari ñu mer. Je pense que loolu war na nekk solution boo xam ne te kilifa yi def naa ñoo ci war a wax aussi, waxtaan ak seen naataango yi. Mu war a nekk débat boo xam ne débat sérieux lay doon, bu crédible, ñu ji wax au moins li ñu xalaat ci mbir mi, au moins ñu mën leen yombalal loolu. Ku bëgg a dem da ngay dem parce que da nga am envie pour dem ñëwaat, mais kenn amul envie dem toog foofu, ci li ma yaakaar. Donc loolu yëpp c'est des problèmes yoo xam ne war nañ ci wax, Abdourahmane. Beneen mbir mooy, Abdourahmane, boo ko seetee en fait problème emploi vraiment am na. Loolu il faut ñu wax ko. Problème emploi am na. Nit ñi sonn nañu. Parfois da ngay wut, parfois mën nga jàng ba pare déposer, doo am sax stage bi gën a ne, waxatuma nag liggéey.
C'est vrai.
Wala boo amee liggéey aussi, xëy na liggéey gagné aussi c'est un problème, Abdourahmane. La vie comme devient chère, location chère na, lépp cher na. Tout ça c'est des raisons yoo xam ne vraiment dafa métti. Abdourahmane, dafa mel ni am na auditeurs yu nekk ci en ligne, ñu jox leen kaddu gi. 88 628 14 14.
Allo, Sow Maron.
Oui, kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku.
Monsieur Sow Sam Yabal.
Sa monsieur Sow. Monsieur Sow, dafa mel ni yaa ngi ak rajo de, ah. Boo wan mënoo Da ngay wàññi rajo bi comme ça nga mën ñu déglu ci téléphone bi.
Maa ngi rajo. Oui, maa ngi rajo.
Comme ça nga mën ñu.
Ok.
Voilà, dañuy déglu téléphone bi, ah, voilà, c'est bon. Alors foo ñuy wooyee nii?
Maa ngi lay ooyee région de Louga.
Région de Louga.
Département Kébémer. Ku arrondissement Darou Mousty, commune bu Sam Yabal.
Foofu de sorewul ak Saint-Louis sax fi Fi musiba bi amee.
Non. Affaire bi moo tax affaire bi tiis trop.
Lan mooy solution bi, Sow?
Sow, solution bi mu gis mooy ci problème visa yi, comme nit ñi mënuñu leen tee dem, te dem gi moom sensibilisation bu ne def nan ko, te mënuñoo fekke ba gone yi bay déplacement bi di dem. Lii solution bi moo ñu yombal visa yi. Des fois da ngay dégg ñu naan na état bi jàpp ci xëyu gone yi. Non, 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 loolu du solution. Alors yaa ngi may dégg?
Ñu déglu.
Waaw, loolu du solution, parce que koo ci jàppale fi mu ne nii ci gaal bi la koy def. Gis nga de jàppale bi nga xamante ne état bi mu ngi koy jàppale son yi, koo ci jàppale ci gaal bi la koy def.
Amul kenn koo xamante ne si ne mën nga ko jox dara mu toog ci réew mi liggéey. Gëmatuñu toog ci réew mi liggéey.
Loolu lan moo koy indi?
Phénomène bu bon rek. Parce que ba àddina sosoo ba léegi nit day jël ay moyens di takkale yëfi boppam, di fi def teraangam ba Yàlla may ko li mu war a am mu am ko. Mais léegi nit ñi gisatuñu loolu. Li ñu gis mooy même sa yaay, même am na ñoo xamante ne li ma lay wax dama ci am preuve bu leer nañ. Dafa am ñooñ seeni ndey dañuy liggéey teggi natt jox leen. Bi la joxee natt nga dem def ko ci gaal bi nga dem. Sinon nga réussir, sinon doo réussir. Kon bu état jëlee financement jox la pour nga liggéey, leer na la ne la sa yaay joxoon nga def ci, bu la état joxee nga def ko ci. Mais nit ñi nañu gëm ne am-am demeewul noonu. Ñi toog ci réew mi di leen envoyé ay photo naan leen fii boo fi ñëwee ne loolu du dégg, wërsëg yëmut. Nit ñi nañu gëm Yàlla, xam ne wërsëg yëmut. Lii fii nga nekkoon sa baay ne fi di dañ dañi bi am la am fi leneen ak leneen ak leneen, nga judd fekk fi teraanga, nga yor kaar oto di dowal ba mu yàgg nga jël kaar oto ba jaay ko wala nga tayle ko dem di verser borom gaal. Gaal ga au lieu moom ki nga verser du la mos a yóbbu, keneen la lay booleel. Kim lay booleel sans mu doon ku réussir, sans mu doon koo xamante ne xamul dara. Nit ñi nañu gëm Yàlla, xam ne liggéey lu Yàlla wërsëgal ci sa njël yi, Yàlla bind ko, foo jaar di nga ci jot. Nga bañ a yàkkamte sa àddina, bañ a saax saaxe sa àddina. Imaginel li ngeen wax nii, 300 nangam personnes.
327 personnes.
327 personnes.
19 rek ñoom la ñoo mucc.
Aujourd'hui li nga ci mën a assuré ne gis nga ko tey motul 40 personnes ci li ñu waxagum.
Waaw, c'est vrai.
Ah.
Boo defee 24 plus 19 moom matul 40 wala.
Oh, looy moyen ko ci 327 nag. Xoolal li nar a des ci géej, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla bu mu am.
Yàlla tere kay.
Mais kooku sawaay métti na ci xol. Nit ñi nañu gëm Yàlla. Gëm Yàlla gi mooy loo nekkoon place yow da ngay gis coiffure boo xamante ne nekk na fi place muy coiffure bi yàgg mu tabax ñaari pantaram. Jël yaayam ak baayam dugal ci. Kii yor puus puus yor banaanam puus bi mu yàgg mu jënd benn appartement de benn terrain 20 mètres commencé di fa càkk-càkk laa dara. Yàlla dina ñëw. Mais imagine loolee say waajur nga souffrir bay say waajur ñu nekk nga nekkoon ci loolu pour di leen teral, un jour ñu ne dee nga. Xalaatal li ngay bàyyee say waajur, xoolal li nga leen di bàyyi, amaan sax ñoom seen avenir fa lay yem.
Jërëjëf sëñ Sow. Jërëjëf.
Métti na de.
Jërëjëf.
Métti na, mais lenn rek moo ma ci naqari. Nañu bàyyi wax ne na leen gouvernement bi financé, loolu moom nañ ko teg ci suuf, loolu dokut koo financé mu dem. Na nit ñi gëm Yàlla, delloo si seen xel, xam ne àddina xëyut sotti, nañu def ndànk. Monsieur Sow Sam Yabal moo doon wax ak yéen, maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi ñaan loolee Yàlla bu mu demee niñ ko fooge wala niñ ko ragale, Yàlla bu mu ni demee ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf. RFM nam am na woy wu rafet.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam.
Amiin.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf Sow Maroon.
Jërëjëf Sow, jërëjëf. Voilà, 628 14 14, 628 14 15. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Ñu ngi lay nuyu, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Saa si na ngeen def waay.
Sant Yàlla bu baax a baax. Yow la kan ak foo ñuy wooyee?
Man la Diop waay.
Diop.
Waaw, maa ngi leen wooyee Mbao.
Mbao.
Oui.
Aha, Diop, ñu ngi lay déglu.
Bon, affaire yi métti na trop trop.
Weesu na métti vraiment.
Man chef ouvrier la quoi, mais dëkk bi daal franchement dara dara doxul. Man booy ma yoroon. Gars yëpp taxaw nañ. Man amatuma sax chantier bi kii. Chantier yi jox nañ ci étranger yëpp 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 yëpp. Da ngay xëy ba suba ba ngoon, chômeur yi sax ñoo la tane. Chômeur yi sax ñoo la tane. Da ngay daw ba sonn, loo yóbbu sa kër sax doo ko am.
Est-ce que loolu tamit
Génération bi sonn nañ ah. Franchement franchement sonn nañ trop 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 trop. Da ngay dem rond point Kër Massar, sa yaram bi day daw sax par suba teel. Gars yi ñu nekk foofu ci station bi taxaw ba à partir de 10 heures bu jeexee rek amatuñu li ñuy defati. Imaginer loolu, yow nga nekk ouvrier ah, ñëpp qualifié ah, ñiy chômé, amatuñu benn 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 espoir fu mu toll nii, amatuñu dara dara. Chantier yëpp jox nañ ko étranger yi. Ñoo ngi nii toog di xoolee ah. Affaire yi day na waar ah, métti na ah, mais si ñëpp la métti ah. Affaire yi day gën a métti de, dina doy waar de.
Jërëjëf sëñ Diop.
État bi nga xoolaatul. Bon, dina doy waar de. Dina doy waar trop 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 trop. Billaahi. Dëkk bi ni muy roulé nii. Ah, franchement bi nga ko xoolaatul dina métti trop ah. Day na waar ah.
Jërëjëf sëñ Diop, jërëjëf.
Oui, day na waar trop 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 trop. Oui, liggéey amul si dëkk bi ah, franchement dara amu fi. Dara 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 amu fi.
Ñëppay chômé fu mu toll nii.
Merci, merci.
Ok, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. 628 14 14, 628 14 15. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi, Abdourahmane.
Waaw, am na kenn ku ne ci ligne bi, allo.
Allo.
Kilifa gi, noo def?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi fi rek.
Kooku kan la ak fooy woote?
Kooku mooy Père Mama.
Ah.
Ah, Père Mama.
Ah waaw. Waaw.
Père Mama, noo def?
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen di wax seen Ndax xam naa ne RFM moom liggéey moom tabarkalla.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Père Mama, xaritu Makumba.
Ah.
Waaw, Père Mama, xaritu Makumba.
Waaw, xaritu Makumba. Waaw, wax nga dëgg de.
Ñu ngi lay déglu, waaw.
Ak sëñ Mamor.
Ah ok, waaw, ñu ngi lay déglu.
Wala nga sëñ bi, sëñ nga lii géej gi. Ah. Asalaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw, ñu ngi lay déglu.
Gis nga géej gi, ah.
Waa fi nga nekk.
Gone yi danoo war a bàyyi géej gi. Ñiy tëgg gaal yeeg, ñiy defar gaal yeeg, ñiy dem ci gaal yi, ñoom ñëpp a yem. Danoo war a bàyyi ndox mi, ndox mi moo baaxul. Ndox moo xam ne booy dem, booy lap loo am foo jafandu. Ah, ndax yaram mooy moo baaxul. Waaw, dëgg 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 neex yàlla. Waaye kii bi liiw géej gi baaxul. Man daal li may ñaan yàlla, président bu ko mën a régler amagut. Amagut Sénégal. Waaw, président bu ko mën a régler amagut. Waaw. Ñi ñëw ak ñi ñëwagut ak ñi bëgg a ñëw ak ñëpp a ci yem, kenn mënut a régler géej gi. Tey ba ñu sant yàlla rek, tey ñaan ci yàlla kon ay bàyyi géej gi.
Jërëjëf Père Mama.
Waaw, jërëjëf, maa ngi kontaan, jox leen seen wàccuwaay.
Merci.
Nuyu ma Amady ak sama waa ji.
Incha allah.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup. 628 14 14, 628 14 15. Mel ni Serigne Mbacké Ndiaye mu ngi ci en ligne. Serigne Mbacké Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, monsieur le ministre.
Maa ngi lay fay, Jo.
Serigne Mbacké, li moom dégg nga ko comme ni ko ñëpp di déggee, échec gouvernement bi, ñu bari wax nañ ci, ñeneen ñi nag nee nañu aussi li warul nekk raison ndaw ñi dem. Lan mooy sa gis-gis ci li xew, Serigne Mbacké Ndiaye?
Waaw, man de li xew maa ngi koy soog a yëg, wax dëgg yàlla. Dama jàpp ne nag naqaru doomu aadama, tiisu doomu aadama, tiisu askan mi, tiisu réew mi, du lu ñuy politiquer, du lu ñuy toog naan kii moo def lii ak kii moo def la. Du ja loo gis dafa am jamono. Bu tiis amee, jàpp naa ne li war mooy massawu ñi nga xam ne ñoo ci gaañu, jaale ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, ñaanal leen, ànd ak ñoom, taxaw ci seen wet, bokk ak ñoom naqar wi. Ndax ñun ci suñu réew Sénégal loolu la ñu xam, bu nit amee tiis ñëpp ànd taxaw ak moom. Waaye defe naa ne man de du pour man du jamono wu toog naan diw moo def lii, diw a waroon def lii te defu lii, ndax loola du loo nga xam ne mooy delloo si ñi dem. Bu fekkee ne loolu dañ ko bëgg a waxtaane, jàpp naa ne ci beneen jamono lañ ko war a waxtaane, du jamono bi nit ñi nekk ci naqar, ñii di jooy seeni néew, ñii di faj ñi nga xam ne ñoom la ñu gaañu le. Kon man de damay jaale mbokk yi nga xam ni ñoo ci ñàkk, rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañu di yaakaaru réew mi. Bu fekkee ni lii tax na ba ñu dugg ci géej gi am lu leen ci fekk, ah vraiment mënuma lu dul massawu leen, jaale seeni mbokk, rawatina nga xam ne da ngay gis ñaare ñoo nga xam ne sax dañu am seeni liggéey. Gis nañ ci ay jàngalekat, gis nañ ci ay policier, gis nañ ñeneen ak ñeneen ñoo nga xam ne dañuy am seen liggéey, am seen teraanga, ñii di ay commerçant, ñii di leneen ak leneen. Xam nga ñooñu wuti wuñu liggéey, bàyyi ko fi, ah am lu leen jàpp ba tax ñu dugg ci géej gi. Kon jàpp naa ni daal dafa am situation nga xam su amee ñëpp dañoo war a àndandoo. Bu ngeen fàttali ko bateau la Joola bi nga xamee ni am na 2000 doomu aadama xëy dee, ñëpp dañu àndandoo def deuil national, mobilisé wu ànd di jàppale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni doom. Man daal foofu lay taxaw, jaale, massawu, ñaanal leen yàlla xaare leen àjjana ñu fi jógee, ñaan yàlla lii tamit gëj fi. Waaye pour man daal du jamono boo nga xam ne dañuy feet ko am échec ko ak comme réussite, du jamono boobu, jàppuma loolu, parce que loolu daal mi ngi mel ni fekk nit ku am naqar rek ngay profité ci naqaram pour di def say yeneen affaire yoo nga xam jotewul dara ak ñi génn àdduna. Sama xel mu gàtt daal loolu la ma jox, moo tax foofu laa bëgg a taxaw.
Jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu.